Salaamaaleykum gars yi, waa man la seen frère Momo doomu dëkk bi. Maa ngi nuyu ñëpp et joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waa tey nag dama leen bëgg indil benn application boo xamante ni, xam nga, dina sécuriser seen vie, dina dalal seen xel quoi. Comme xuusmaa ñàpp yi nga xam ne ñoo fi nekk, tëral nañ fi benn loi boo xam ne dañ ni képp kuy partager données jàmbur dinañ la tëj 6 ans de prison, xam nga. Mais dañoo gis boobu ba léegi loi bi appliqué wuñ ko quoi, xam nga. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne Yàlla may nañu peut-être tuuti ci technologie, xam nga, nañu dimbalante suñu biir, jàppalante suñu biir quoi. Application bi nag mi ngi tudd ay Hidden Finder Camera. Donc moom ngeen di gis nii. Bu ngeen télécharger application bi, fépp fu ngeen mën a dem, yaa ngi dégg, nit di leen fa caméra, bu ngeen taalee application bi, moom mën na sax bañ a xam ni taal ngeen application bi quoi. Bu ngeen taalee application bi, daal di dem di waxtaan ak moom, bu dee moom taal na benn dictaphone, dictaphone mooy li ñuy enregistré. Bu ko taalee, da ngeen di dégg seen téléphone di sonné naan tin tin tin, ngeen xam ni kii kat, xam nga, mi ngi leen di enregistré quoi, ngeen xam li ngeen di wax. Beneen bi mooy vidéo la, mais bu la nit di caméra, pour nga détecter ko, application boobu aussi mooy Hidden Finder Caméra bi mën na koo détecter, mais il faut foofu xaw a lëndëm pour mu mën a détecter infrarouge bi nga xamante ne, xam nga, mi ngi leen di caméra. Léegi nag damaa bëgg képp ku am Android na nga dem Play Store nga télécharger application bi. Comme ça képp koy waxal rek, bu lay enregistrer rek, yow da nga koy jàpp ci saa si, wala bu lay caméra. Moom ngeen di gis nii. Bi ki des mooy WhatsApp. Ah, WhatsApp, des fois ngeen dugg ci YouTube bi wala ngeen dugg ci réseaux sociaux bi, ngeen gis ay WhatsApp yoo xam ne da nga doon wax ak nit, après mu capturer audio yi, def ko sous forme de vidéo. Léegi nag bu ngeen envoyé tee nit vocal, xam nga dafa am benn temps bu muy toog wax la ni mënatoo koo supprimer. Mais boo xoolee ni heure boo envoyé WhatsApp, sa WhatsApp dina la bindal ni la envoyé nga ko heure nangam, yaa ngi dégg. Léegi nag supposons nga envoyé nit vocal 8 heures, bu demee ba midi, boo ko bëggee supprimer pour tout, day bañ ni mënoo ko supprimer pour tout. Léegi nag boo ko bëggee supprimer pour tout, da ngay dérégler sa heure portable, heure bi ngay heure portable bi ngay dérégler, régler ko ak heure bi nga xam ne moom nga envoyé woon vocal bi. Boo duggee ci WhatsApp bi, boo supprimer, dina la indil supprimer pour tout. Après nga régler waat sa téléphone heure normale quoi. Est-ce que comprendre ngeen li ma wax bu baax? Fi may daanelee nag mooy Sénégal toj na, jikko yi yàqu na. Donc bul ni bokkuma ci rek, du ma fagaru quoi. Man nag je suis là pour vous, yéen a tax may wax pour conscientiser. Sama numéro téléphone dinaa ko def ci description vidéo.